Soppe waañu Madame Dia, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen jox seen wàccuwaay. Tey nag ñu bëgg réaliser des feuilles de briques à base de pommes de terre ak fromage sotilette. Pour ñu réaliser ko nag, am naa fi sama ñaari patate, dama ko dagg ba mu kii, ma baxal ko. Dañ koy puré nag, dama koy puré. Léegi def naa si nii sama kuddu beurre, ma am fii sama soble, fejal ko ba mu sew, di ko sauté nii tuuti moog laaj bi. Dama koy sauté tuuti rek, gis ngeen, defuma ci diwlin, tuuti toq diw laa ci def rek. Bëgg ko sauté tuuti mu xaw a doore, ma jaxase ko ak pomme de terre bi. Ñu am fii suñuy galette, suñuy feuille de brique ak benn nen ak fromage sotilette. Voilà, moom lañ bëgg a réaliser tey, muy benn recette bu facile rek boo xam ne nii mën nga ci añ, mën nga ci reer, comme mën nga ci njoganalu. Voilà, léegi nag damay def naa ci sama beurre. Léegi damay xaar soble bi doore tuuti, ma sànni ko ci, def ci nen, jël sotilette bi, fromage bi, def ci sama persil. Ah, dinaa soxla tuuti poivre rek ak cumin. Voilà, def naa ci nii sama sotilette. Léegi nag damay bës toj ko ci toj ba mu tojatoo, ma doog ci def soble bi. Voilà, gis ngeen soble baa ngi commencé di am kii effet doore tuuti. Léegi ñu xaar tuuti rek mu doore, ma xëpp ko ci pomme de terre bi. Gis ngeen ni def naa ci sama benn nen, def ci sama fromage. Dañ koy puré nii, mais warul mokk rumbax quoi. Voilà, jaxase naa ci soble bi nii. Léegi nag damay jël sama benn potu thon, ma def ci. Am naa fii sama benn potu thon, ma def ko ci. Voilà, def naa ci sama benn potu thon pour safale ko rek mu am goût tuuti. Voilà, mi ngi nii, def naa pomme de terre, fromage sotilette, def naa ci sama tuuti poivre, def ci kaani, def ci xorom. Damay dolli kaani bi tuuti rek. Voilà, léegi nag ma def ci sama persil. Voilà, def naa ci sama persil. Léegi nag ma jaxase. Ma dolli persil bi tuuti rek. Voilà, def naa sama mélange nii. Léegi nag lii lay def ci biir galette, ci biir feuille de brique yi, daal di koy saaf ci sama poêle. Kon nag ñu jàll ci préparation bi. Voilà, gis ngeen ni placé naa sama pomme de terre ci brique bi. Léegi damay njëkka lem côté bi, te daal di lemaat côté bi. Léegi nag damay téye pour mu am forme kii bi. Gis ngeen, ma téye ko nii, ma téye ko nii. Léegi damay lem, lem nii, lem nii, daal di koy lem. Gis ngeen nii, léegi am naa sama forme genre neem, gis ngeen ko nii, daal di teg fee. Voilà, réalisé nañ benn, noonu lañ koy toppee rek ba galette yi jeex. Voilà, defar naa samay feuille de brique nii, gis ngeen ko nii, comme neem, dañ ko lëmas lëmasu neem. Voilà, léegi samay feuille de brique des na nii, dama koy conserver waat au congélateur, dama soxla waat ma defar. Yeneen ci waañu Madame Dia. Ku bëgg am ay recettes yu yomb, duggal ci canal bi, ah, waañu Madame Dia, abonné, aimer et partager. Léegi nag ñu ñëw def suñuy feuille de brique ci poêle bi, saaf ko. Buñ ko saaf nag, dañ koy teg noonu rek ci poêle bi, mu lakk ko comme four. Léegi nag mais dinaa jël tuuti huile, diw ko kaw brique bi nii, diw ko nii pour mu ñoral ko. Léegi nag damay jël tuuti huile rek di ko diw nii ci kawam, gis ngeen nii, di ko badigeonné ci kaw neem yi nii. Badigeonné yépp ba mu niin.
Voilà, beneen partie bi moom, comme ci poêle bi lay tege, te poêle bi dama koy diw, moom amul problème. Poêle bi dama koy def comme nii rek, niinal ko nii. Voilà, léegi nag ñu teg suñu poêle ci gaz bi. Voilà, léegi def naa ko feu bu doux. Léegi nag dama koy tëj, fàtte ko fi rek. Voilà, suñuy galette pare na, suñuy feuille de brique, macha Allah, neex ba bëgga dee nag, neex ba bëgga dee, macha Allah, macha Allah. Madame Dia vous souhaite un bon appétit.